Keroogee lu mës a tudd Yàlla te ñu nangu ko, jaamu Yàlla gu mës a jaamu Yàlla te ñu nangu ko, xetli gu mës a xetli mbindeef ngir Yàlla, lépp daañu ko teg ca balaas ba. Waaye lu mës a def itam leneen daañu ko teg ci balaas bi. Buñ ko peesee, bu fekkee ne yem nañu, mu mucc. Bu lu baax li ëppee it mu mucc. Waaye xam ngeen ne nit lu baaxam dana ëpp lu bonam ba mu aw yoonu àjjana, nit dogale ko, jàpp ci baatu mbubbam ne ko ameel nga ma xàq yoo xam ne bala ngay dem jox ma ko, ndax foofu kenn du fa baal kenn dara, ndax kenn amul lu la doy, ku nekk la nga amoon xeeb nga ko lool. Dañuy fab ca yiw woowee mu amoon rek fay kooka. Bu fekkee ne amul benn yiw wala ay yiwam jeex na, ñu fab ci bàkkaaroo kooka lu toll ne la mu ko tooñoon def ko. Ba baahima yi, xar yeeg bëy yeeg gëléem yeeg nag yi sax, ku ci mas a am béjjën mbëkk sa moroom, bu keroogee ka nga mbëkkoon daañu ko saxal béjjën, dindi say béjjën, yow mi ko mbëkkoon mu mbëkk la ni mu la mbëkkee woon. Boobaa nag lañ leen di soog a soppi ngelaw ñu naaw, ndax ñoom Yàlla toggu leen jëf, amuñu bàkkaar. Waaye nag maanduk suñu borom àgg na ci lu nit tooñoon nii rek dana ko fay. Ku jëwoon sa morom waxal ko baat gannaawam boo xam ne bu ko déggoon mu naqari ko, da nga ko fay ci sa yiw nga am de, boo amul jiwit da nga ko fay ci bàkkaaram ba ñu yëkkati jox la. Ndax xaq ba xaq jeex, xaq ci jëwa ci gën a tiis gannaaw xaqi waajur. Xaqi waajur nag di saay mu ne su ko qiyaas, wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan ma'rufan waxfid lahuma janaha dhulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Tey ji nga xam ne moo la ëmboon ay weer yu bari ak coonoom ak tàngaayam ak ñaqam, ba bi mu la indee ci àdduna ak coonoom ak fitnaam ak xaw deewam, di la nàmpal, di la boot, nga di ko tuur ndox, di ko def leneen, ba ba ngay màgg, soo tawatee duutu nelaw, fu nekk mu dem fa du wuti garab. Bu ñu seetee xaq jooju mooy xaq ji gën a diis ci xaq yi. Moo tax sallallahu taala wa sallam ne aljannatu taxta aqdaamil ummahaati, ajjana mu ngi ci suufi tànki ndey yi. Xaqi ndey li ñu jiital ci xaqi baay. Waxtu woo xamee ne génn nañ àdduna te nga di leen ñaanal ñoom ñaar, ni nga jiital sa yaay soog ci teg sa baay. Loolu dara warulu ko lu dul xaq ji nga ko amee mooy coono moo gën a sonn ci yow. Bu ndey wéyee nag bàyyi ci topp moom ci coono, ndax yow yaag sa yaay yéen ñëpp ay sarsam ngeen woon te def leen a gàddu. Loolu itam xaq la joo xam ne du neen, du naax saay. Bu xaq yooyu wéyee, ndax nee ñu baay mooy joxe barke, yaay nag mooy joxe àjjana, ak ay baayam nag ak ay yaayam. Ñu seet na bu xaq yooyu wéyee, xaq yi ci gën a rëy, xaqi dëkkaale. Ndax ki nga dëkkal da nga ko lor te doo ko yëg, rawatina ki nga noonool, ki nga noonool da nga ko waxal lu bon, da nga am loo xam ne yoon teg na la ko ci moom te doo ko def ngir li nga ko bañ. Da nga ko xool bët bu ñaaw boo xam ne du bët bi nga ko war a xool, da nga ko dënniirlu, lu neexul dana ko dal nga bég ca, lu neex dana ñëw ci moom du la neex. Loolu lépp ay xaq la ak bàkkaar yoo xam ne daañu ko lijjanti ëllëg.